Leer mel ni weer wa yo leer gindi gaaya ñu wër leen walaay xayar tooli maamu bi ñëw ngir ñu jaamu ba yegg ci kàllaamam tawhiidu lillah.
Bilaay seen jeneeli leer yaa ya leer mel ni weer ya leer gindi gaaya ñu wër leen walaay.
wa Xayar tooli maamu ñu ñëw ngir ñu jaamoo ba yegg ci kàllaamam tawhiidu
Mamadu Saxiir nee na
malaaka yaa peeg leen wër leen te yiir leen ba fu ngeen nee ñu xam leen bi zikril ilaahi xayar tooli maam mu ñëw ngir nu jaamoo ba yegg ci kàllaama tawhiidu lillah.
Jotaay bi tasul duñu dem, dañ leen di wër fekk jotaay bi tasul duñu dem, mais bu ñu delloo ci seen boroom dañuy rendre compte.
Bilaay te ñoom du nu delloo fekk gaaya
ngi booloo ci Yàlla te doyloo bi zikril ilaahi xayar tooli maamu bi ñëw ngir ñu jaamoo ba yegg ci kàllaama.
Mu jaral defal nii ma xool ba
saa yu ñu delloo ca buur ba ñu doyloo mu laaj la nu soxla bi zikril ilaahi xayar tooli maamu mi ñëw ngir nu jaamoo ba yegg ci kàllaama.
Ay waay tawhiidu lillah.
Dara ump ko moom Yàlla, mais lépp la planifié. Bu la chargé affaire it dalay bàyyi ak mbir yi. Démb maa ngi koy wax ni wax na ci Alxuraan ni fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Ñi nga xam ne yabal naa ci ñoom ndaw, bés dinaa leen questionné, laaj leen bi ndaw li ñëwee lu ngeen jëflante ak moom, ndax bi mu leen woowee gëm ngeen ko, ndax lim leen digal jëf ngeen ko. Su ma noppee ci yéen dinaa laaj yonent yi ndax mission bi ma leen joxoon jox ngeen ko jaam ñi. Mu wax ne nag fala naqussanna alayhim bi ilm, dinaa leen raconter li ñu doon def ci anam boo xam ne dinañu xam ne ki leen ko doon raconter ku ko xam la, wa maa kunna ghaa'ibin, parce que musuma absenté dara ci li ngeen di def. Mais terewul bu malaaka yi egsee décriral ko jataay bi ak ña fa teew ñëpp ak lañ nekk woon, suñu borom dalee ni laaj naan ñoom luñ soxla.
Nu naan ka yaa Raxmaan danoo ragal niira
te bëgg am ridwaan bi ni'matillah. Alaay xayar tooli maamu bi ñëw ngir nu jaamu ba yegg ci kàllaamam tawhiidu lillah.
Yaa Raxmaan dañoo ragal niiraan. Niiraan mooy sawara, mooy plurielu naar. Naar ci arab mooy sawara, niiraan mooy sawara, parce que ay étape la. Ñoom daal xam naa ni bëgguñoo dugg sawara te bëgg nañ am ridwaan. Ridwaan mooy ngërëmal Yàlla suñu borom, waaye tamit gardien wu aljana ridwaan la tudd, gardien wu sawara tudd Malik. Donc su bu ñu xamalee seen borom ne ko ñooñu day seen jotaay boobu xam naa ne bëgg nañoo dugg aljana, waaye rek bëgg nañoo mucc ci sawara yi. Suñu borom kese moo xam sawar nu mu mel ak malaaka yim ko xamal, moom rek it moo xam aljana nu mu mel ak malaaka yim ko xamal. Ay bërëb la yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam dafa daan wax naan ci aljana fiiha maa laa aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Nee na aljana la fa ne ci ay xéewal, waaleykum salaam, dafa ne aljana la fa ne ci ay xéewal, bët mësu ko gis, nopp mësu ko dégg, xelum doomu aadama mënu ko xalaat. Parce que doomu aadama pour mu xalaat day sukkandiku ci benn ci loo xam ne cinq sens yi mus nañ ko testé. Moo tax nit mënul imaginer Yàlla, parce que musu ko gis. Moo tax aljana naka noonu. Mais pour wax la rek ne degré neexaayu aljana am na ci Sëñ Tuubaa ñaari bayt yu ñu ci wax. Ma jël exemple xóorul ayni ya fa ne nga xam ne incha Allah ñii bu ñu leen fekkee ñoo leen di chefe. Sëñ Tuubaa nee na law basaqat fil ardi waxidatun faqat, law basaqat minhunna waxidatun faqat fil ardi saarat ka misli miskin yaltaqit. Afwan, nee na kenn ci xuurul ayni bu tifli woon ci àddina, tifli day mujj mel ni misk, mooy xeetu parfum bi gën a neex ci àddina, mooy taw. Wasaaratil abxur wal abaaru ka asalin. Nee na bépp lépp luy géej ci àddina wala ngay dex wala ngay teen di nga mujj mel ni lem.
Tabaxakat axbaarum ci benn tiflitu kenn ci ñooñu. Mooy bërëb boobu kenn mënu ko imaginer nu mel ci neexaay, mais naka noonu la sawara mel ci Yàlla nañ ci suñu borom musal, Yàlla nañ ci suñu borom musal. Moo tax suñu borom da leen laaj, mais ñoom ndax dañoo gis aljana ba tax ñu xemmeem ko, wax dañoo gis sawara ba tax ñu bëgg kaa moytu?
Bur Yàlla naa leen ndax danoo masa gis sax mbugal ya ca biir tax nu gëm ma walla.
Alaay xayar tooli maamoo
nu ñëw ngir nu jaamoo
ba yeggi kàllaamaam
tawhiid. Mamadu Saxiir ne am ñoom danoo seenoon aljana ki wildaan gi teeru ñaate woon fi rahmatillah.
Alaay xayar tooli maamoo
nu ñëw ngir nu jaamoo ba yeggi kàllaamaam tawhiidu lillah.
Ñu xamal ka ni gisuñu ko, waaye am na koo yebaloon ci ñoom, moo leen raconté ni mu mel, ñu gëm ko. Lu mu wax?
Bilaay malaaka yaa naan kaan danoo dégg an ka rasoolu wax leen ka nu gëm ka walla.
Alaay xayar tooli maamoo
nu ñëw ngir ñu jaamoo ba yeggi kàllaamaam tawhiidu lillah.
Communication boobu wala conversation boobu diggante malaaka yi ak borom bi, Yàlla na am tey jii ci.